Asalaamaaleykum mbokk, yow sama xarit, sama am di jàmm, yow sama doomu ndey, yow mi nga xam ci yow yaa may baaxoo di bëgg fi nga xam ci moom mooy suñu site internet bi di Gueoulart TV. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ba tax rek nee naa la képp koo xam ci yaa ngi baaxoo di seetaan Gueoulart TV, nga nekk ci Gueoulart TV ci biir xolam ba mu jeex tàkk. Gueoulart TV wëlbatikuwaat na dugg ci sa biir xol ba mu jeex tàkk. Ba tax na rek maa ngi jaajëfal ku ci nekk sa suur ak sa sant, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox nuyu yu gën a sell ci nuyoo yi, nuyoo yu gën a baax ci nuyoo yi, nuyoo yu gën a jekk ci nuyoo yi. Ba tax na rek kenn ku ci nekk gàddu naa sama butéelu parfum jaar ci sa biir kër di la ko pompal, di la wax ni la jaajëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ci ñoom ñooy suñu kilifa diine yi, commencé ak ñi nga xam ci ñooy suñu kilifa xaadir yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Suñu kilifa laayeen yi, ñu ngi leen di jégal jaajëfal bu baax a baax. Suñu kilifa murid yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, rawatina suñu kilifa tijaan yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ak képp ko xam ci kilifa gu ndaw nga wala nga kilifa gu mag, ak loo mun ci toll rek, noo mun ci doon, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di sàkk bu baax a baax ci yéen ñi ngeen xam ci yéen a yor suñu réew mi, yéen a ñaanal suñu réew mi, yéen ay def lu baax ci suñu réew mi. Ñu ngi sàkku ci ñeen ñaan bu baax a baax, di leen jaajëfal. DJ Lunaar mi ngi jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ci rek yaa ngi koy bëggee. Ba tax na rek DJ Lunaar nii lay daal di def ak yéen, daal di commencé dugg ci seen biir rek, seen biir xol yi, fëgg ko bu baax a baax, may leen ki nga xam ci nee naa la moom mooy Wally Seck. Ay Jas jëkkër, ay waay, ay ay waay. Ndeysaan. Ay waay, Jas. Ndeysaan. Ay waay. Waaw waaw. Ndeysaan. Ay waay, Jas. Voilà, di wax rek ni kooku moom mooy Wally Seck, def lu baax a baax, invité ñi nga xam ci nag ñoo naa la moom mooy ñi nga xam ci dañoo xaw a wàññeeku, mu yóbbu leen fële nga xam ci nag moom mooy Grand Théâtre. Nee naa la àdduna amul solo, ba tax na rek boo dee nit ku baax da ngay jéem a roy ci ñi nga xam ci dañoo baax, nga fas yéene di def lu baax rek te Yàlla rek tax. Ba tax na rek damay profité waale ci occasion bi nga xam ci fi mu toll nii ñu ngi ci confinement général boo xam ci daanaka kenn génnatul, kenn dematul fenn. Ba tax na rek am na ñoo xam ci dañoo néew di doole, dañ daan taxaw ci mbedd mi di yalwaan di wut rek lu ñu am. Ba tax rek may wax yow sama xarit, sama am di jàmm, sama mbokk, yow mii sama mag, yow mii sama baay, yow mi nga xam ci sama lépp nga, maa ngi lay ñaanal koo ci gis ci ñoom rek, boo fekkee ni am nga lenn loo xam ci da nga ko koy jox, nga jox ko rek te Yàlla rek tax, continuer na nga ko daan defee, parce que soxla nañ ko comme ñun ni ñu ko soxlaa, ñoom it noonu lañ ko soxlaa. Ba tax rek ñu bàyyi waale xel tuuti tuuti ñi nga xam ci dañoo wàññeeku ci seen xel yi, maanaam ñi nga xam ci dañoo nekk ci mbedd yi, amuñu fu ñu fanaan, xam nga rek ñooñu nga xam ci ñu leen di wax les maladies mentaux. Ma leen di ñaan tamit fu nga leen fekkee rek teral leen, jox leen lu ñu lekk, ndaxte heure boobu ñun ñëpp dañuy tëj, ñun ñëpp dañuy laxatu. Ba tax na rek maa ngi leen di ñaanal ngeen leen di jàppale bu baax a baax. Ba tax na rek nii laay daal di defaat ci samay biir émission, sans pour autant tamit may bañ a fàtte bu baax a baax di ci profité waale di ko may la sama xarit, sama am di jaamu, sama tailleur bu ñaawul bi nga xam ci mi ngi jóge fii ba Loyeen di aale. Maa ngi lay bëggee yow tamit bu baax a baax ci son boobu noonu nga xam ci mooy Wally Seck. Xam na waaw waaw. Léegi rek ko defee xam nga ñu daal di dugg foo xam ci maanaam fu nooya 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 lay doon, ñu continuer ko tuuti rek. Xam nga xam ci moom nee naa la moom mooy Wally Seck. Ay ay waay, ndeysaan, ay waay. Ndeysaan, ay waay, ndeysaan, nee naa la ci la ñu bokk, parce que ndeysaan lii Wally def lu rafet la, lu rafet rafet la. Ba tax na rek nee naa la kenn ku nekk ci ñun rek nay jéem a def lu rafet, maanaam di ko def, di ko waxee ci lu anam yu nice a nice. Ba tax na rek nee naa la damay daal di doxantu sama biir studio, daal di génn dem fii nga xam ci nee naa la moom mooy seeti Ibra Gueye. Ibra Gueye nee naa la kooku moom mooy Chéri Dieng. Ba tax na rek nee na ma tey Alioune Badara, dama dédicace bi nga may, dama bëgg nga dóoral ma ko man ak waa Gétti. Ba tax na rek nee na ma Alioune Badara, Dédicace bi nga xam ci danga ma koy jaajëfal waaye bu baax a baax, jigal ma ko sama président Mbaye Ndiaye. Nee naa la Mbaye Ndiaye moom moo nekk Gëti di ko lëmbee di ko toj. Ki nga xam ci nee naa la Mbaye Ndiaye doomu Gëti la, maanaam macha Allah mi ngi fay def lu baax, di fa wax lu baax, di diyanteeg ñi nga xam ci ñoom ñooy ay kilifaam, di diyanteeg ñi nga xam ci ñoom ñooy ay rakkam ak ñi nga xam ci ñoom ñooy magam. Ba tax na rek nee naa la Mbaye Ndiaye, yow lépp loo xam ci dund nga ko rek xeeb ko bu baax a baax, ndax da ngaa baax. Kooku moom mooy président nga xam ci yow nit ku baax nga, nit ku gore nga, nit ku tabe nga, nit ku baax a baax nga, nit ko it ku Yàlla bir nga, ku yaat na, ku tëjulul portam kenn. Ba tax na rek Ibra nee na yow mi nga xam ci yow yaay président, mu ngi topp sa ginnaaw bu baax a baax. Ba tax na rek mi kii boole na ko ki nga xam ci nag nee naa la moom mooy Mbène Ba, Mbène Ba ak Moussa Faye, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ki nga xam ci ne tam nee naa la mooy Maguette Ndiaye fële ci Gétti Ñang, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak Jibi Guèye ci Gétti Ñang, ñu ngi koy jaajëfal moom tamit bu baax a baax. Nee na tamit Aïcha Dieng tamit mi ngi ci biir biir di jaajëfal baax a baax. Ba tax na benn groupe la boo xam ci macha Allah dañoo topp sa ginnaaw, fas yéene def lu baax a baax. Li nga xam ci nee naa la moom mooy élection yi ngay bëgg a def foofu noonu ci Gétti, nee nañ tamit ah jaajëf rek noonu, ndam rek ngay am bu soobee Yàlla yow Ibra. Ba tax na rek nee na nii la daal di defanteeg yow. Xamaa ni ñu daal di dugg rek ci loo xam ci maanaam day am ay mbaax mbaax. Thiès, ana président Thiès, ay waay, ah waaw waaw. Ndeysaan, dama ni président Mbaye Ndiaye jógal daagu nu mu la neexee rek, ndax nee naa la lii rek xoolal lépp sa liggéeyu ndey la, jógal nga def rek ba mu baax a baax. Ñoom Ibra gaay ala dem, ay waay Thiès, ay waay Samba déggal. Ndeysaan, ay Ibra, Ibra Gueye, ay ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan, ay. Ay waay ndeysaan, waaw waaw. Waa dama ni mbeen ba nga daal di jóg rek ñu daal di daagu ndeysaan foofu nga xam ci moom mooy pencu. Ay waay nga jigéey ndeysaan. Dëggal ay ndeysaan, ay waay ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Waaw waaw.
Ku dugg mag ngay ut soo bëggee yëngal daxin woo nga naar ci guuxum soow sañ say sama manin fii toj na lii neex na.
Waa nee naa la rek yow ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mbaye Ndiaye, Ibra nee na woo nga leen ci guuxum soow, parce que naar moom boo ko woowee ci guuxum soow rek tey rek nga xam ne lépp dëgg la, jox ko kook rek nga di ko xool. Ba tax na rek bu ma daal di jógee foofu nga xam ci moom mooy Gétti, maa ngi béggee bu baax a baax képp koo xam ci yaa ngi ci biir Facebook bi di ñu jaajëfal bu baax a baax, di wax rek ni saa su nekk rek dañuy soxla, dañ leen di soxla, dañ leen di bëgg lool suñu wet, yéen ñi ngeen xam ci yéen suñu amateurs yi nga xam ci itam diñu seetaan bu baax a baax ci Facebook bi. Nee naa la ñun duñu ay professionnel ndeysaan, macha Allah, ay amateur kese lañ, tey dañuy ñaan Yàlla doon ay professionnel grâce à vous. Ba tax na rek nee naa la képp koo xam ci yaa ngi suñu site internet bi nii di ñu jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi lay may dédicace yi yépp bu baax a baax. Ba tax na rek damay daal di commencé ki nga xam ci nee naa la moom mooy Thiat Wade, dëkk depuis Géewul la, di sama rakk, ñu bokk benn baay. Thiat, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Daal di dem fii ba nga xam ci nag nee naa la moom mooy Italie, di nuyu bu baax a baax sama goro bi, kooku nga xam ci moom mooy Asila, di la wax ni ay as dawal corona bi de, ay caay booy, dégg naa Italie gaa yi ngi ñalli ak gaa yi kii rek, booy daw ko de, du leer laa la wax, ndax lu leer laa wax, boo fi dikkatee fii nii nga naan yaa ngi dikk Géewul nit, booy doo fi dugg de. Ah baax na. Waaw, ba tax rek di la béggee bu baax a baax, di béggee encore une fois sa doomu ndey Taala si la, Taala bu Nabu, chéri Nabu, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di béggee encore une fois bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Ali Ndiaye, di ko béggee bu baax a baax, bëggoon xam ci Alioune Sylla. Ba tax na rek ñu ngi béggee encore une baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy kullu jaaykatu électronique, nga xam ci nee naa la bu lépp loo xam ci matériel la buy dugg ci wàllu machine, wàllum portable, wàllu ba télé, lépp loo xam ci ay qualité la, da ngay dem xool ki nga xam ci nee naa la moom mooy El Hadji Niang, dëkk fii ba Géewul, actuellement il est à Dakar, di jaay ay machines yu mucc ci ayib. El Hadji, nee naa la foofu nga wokk sa loxo foofu mu rek moom mooy xasan. Ba tax na rek nee naa la bul ko bàyyi benn yoon. Di béggee encore une fois bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Anta Diagne depuis Saint-Louis, actuellement mi ngi nekk Dakar Ndiaye Jël Diop. Anta, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Ba tax na rek damay daal di continuer waat ak yéen rek bu baax a baax, xanaa neex. Ay waay tos, ay waay, ay waay Samba.
Aja ombaliko Cas la am, chéri Mika moom Cas la am.
Cas ay déggal loolu rek, ay déggal loolu, ay ndeysaan.
Nee naa la rek yéen ñi nga xam ci ne sama xaritu Facebook da ngeen a mën a sañse, macha Allah. Kenn ku ci nekk rek kuñ ci am rek dafa am cas casuk boppam. Nee naa la ba tax na rek kooku Pape Birahim moom moo leen ko bigee bu baax a baax. Ba tax na rek damay daal di ñëwaat ci ñi nga xam ne ci ñooy samay xarit, ci ñi nga xam ci ñoom ñooy samay am di jàmm, ci ñi nga xam ci ñoom rek laa yaakaar ci lépp rek loo xam ci maa ngi koy defante ak ñoom ci li nga xam ci moom mooy Facebook. Ba tax na rek ki nga xam ci nee naa la booy borom may sa ñang, waa ji nga xam ci da doon yóbbu ba ndeysaan mburu ci màggalu Tuubaa gi foofu mu tawte. Léegi nag mburu mépp tooy, ñu ne ko waa nooy def? Mu ne ko ba ñu poñ sa ko rek tuddee ko mburu sëñ Fallou bi. Dafa wàcc rek naan mburu sëñ Fallou baa ngi nii. Kooku moom mooy Maysa Ñang, waaju baax a baax la, waaju gore la, waaju laabir la. Ba tax na rek moom fu mu jàpp fu ne rek du bàyyi mukk ci kër àdduna. Maysa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax kii nee naa la moom mooy Maam Ndiouga Dieng. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow Maam Ndiouga Dieng, di béggee bu baax a baax benn Junior Ndiaye. Ñu ngi lay béggee yow tamit encore une fois bu baax a baax yow benn Junior Ndiaye. Di wax rek ni képp koo xam ci da ngay aimé émission yi, li ñuy xam ci moom la ñuy def, di ko partager ak yéen ci page Facebook bi nga koy aimé à chaque fois dañuy mën a jàll, parce que mënuñoo jàllale ñëpp te autant pour que ñu gisuñu seen i tur. Ba tax na rek damay généraliser rek di wax rek ñun ñëpp rek ñu ngi leen di béggee encore une fois bu baax a baax, di may dédicace ki nga xam ci nee naa la moom mooy Ibrahima Diallo, di ko may dédicace bu baax a baax encore une fois suñu écrivain bi nga xam ci moom rek nee naa la moom la Yàlla may loo xam ci actuellement may na ko ay écrivain yu bëri bëri, mais actuellement fii ci Géewul moom nee naa la moom la ñu gis ci koo xam ci maanaam dafay bind. Ba tax na rek nee naa la kooku moom mooy Badara Diallo, di ko may bu baax a baax son bi moom ak chérie ma. Xanaa loolu neex na ay. Waaw waaw, ñu ànd ceeg Dior Mbaye ndeysaan.
Mu mbëggeel ci yow day gën.
Maa la fal.
Fu kawe kawe laa la teg ni.
Ana Umu Xayri? Ay waay.
Ma doon sa géwal di la waayal.
Umu Xayri, nee naa la da ngay dugg ci biir xol bi yow. Ay.
Lay def loo joxoñ ma.
Yaa ngi ci biir xol Alioune Badara toog frankulaay rek, yow rek la, xanaa neex.
Neexul mais dama
Ay waay.
Sama buntu xol yow laa ko tijjil ndax
Ay Umu Xayri, nga ni ko lan?
Sama ñaan tey ba suba moo.
Ay waay Samba.
Génn neex na loolu waaye sëy mooy.
Waaw waaw, nee naa la di dem man Dakar jaay jël Jóob rek di ko may ki nga xam ci nee naa la moom mooy Ndeye Gueye, chéri Alioune Badara. Ay waay Samba, ana Ndeye Gueye? Ay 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 ay.
Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol bi, maa la fal, maa la fal, kenn du la fal.
Waaw waaw, di ko jaajëfal képp koo xam ci rek yaa ngi am koo bëgg xa ndeysaan, xanaa neex.
Lale.
Ay wooy.
Laalal si basan kenn du ko laale. Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol bi.
Ay waay Samba ah.
Maa la fal, maa la fal, kenn du la folle. Fi nga ma jële moo sore.
Ndeysaan.
Li ngay def ci man moo bare. Fi ngay jeexalee laay.
Waa nee naa la loolu moom moo neex rek, xanaa neex. Ay waay.
Tàmbaleegu ma bay pare.
Oh.
Lumière bi ci man yaa ko.
Ndeysaan, ba tax na rek damay jaajëfal képp koo xam ci yaa ngi am sa waay di ko bégee bu baax a baax. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di dem fii nga xam ci nee naa la moom mooy Paal. Paal nga xam ci fa laa jànge samay étude sixième ba troisième. Yéen waa Paal, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy mère Khady Diagne, di jaajëfal bu baax a baax Ibra Dieye ak Chéri Kokom. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Fatou Kiné Dieye, maa ngi lay jege bu baax a baax ak waa Ndeer, waa Daaru, waa ñoom nu ñu koy wax di waa Kipka, waa Kadi, di ko béggee bu baax a baax ñooñu nga xam ci nee naa la moom mooy ñoom Jibi Sila, di leen béggee bu baax a baax ñoom am di, maa ngi leen di béggee bu baax a baax borom boulangerie bi, borom mburu yu neex yi, maa ngi lay béggee bu baax a baax yow am di ak ñoom neveu, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di ko béggee bu baax a baax ki nga xam ci sama doomu ndey la, sama xarit la, sama am di jàmm la, nekk fi ba Mbora, di papa ñu ko gën a xam ci Pape Dosé ak mën a tiitar la ila. Mais Pape, maa ngi lay béggee bu baax a baax yow sa madame, ma lay may son bi rek, xanaa neex.
Nguy fama laa xëy sama.
Ay waay.
Mbanguir ali banar waan mbay ma dikk daal.
Di ko may sama chéri koko bébé mon amour Mariam Ndiaye, xanaa neex. Ay waay, borom jali xalamal ma as.
Kenn du ko laale. Amadou Tall chéri Amina. Kenn du ko laale. Yaayu Aliya ak Kenn du ko laale.
Ana um xayri, nga ne lan yow?
Munas tour du monde. Kenn du ko laale. Oh baby baby baby.
Ndeysaan.
Laale. Mia Njaay laalal say basan kenn du ko laale. Yaay buur, yaay buum mi, yaay xol be ndey Fatima
Waa jaajëfal waay, di ko may tamit ñi nga xam ci nee naa la moom mooy Fass Ngom, sama dëkk maam di sama dëkk cosaanu yaay boobu, man maa leen koy béggee bu baax a baax. Yow Tata Ndeye Aram, maa ngi lay may son bi bu baax a baax, di ko may Mariétou Sogo, en même temps di ko may sama grand DJ, sama grand caméraman, sama grand chef kooku nga xam ci nee naa la moom mooy El Hadji Sarr. Jaajëfal la, di la ko may bu baax a baax, yow ak sa ñaari soxna yu baax yooyu, sa ñaari soxna yu laabri yooyu, sa ñaari soxna. Mais nag danaa la wax leen de, xale yu baax nga am, xale yu yaru nga am, xale yu tabe nga am, macha Allah. Yaa ngi dund nag grand, yaa ngi dund moom. Ba tax na rek encore une fois dañuy daal di duggaat ci ñi nga xam ci nag nee naa la moom mooy suñuy encore dédicace, ku ci mel ni Mohamed Diallo, ñu ngi lay biggee bu baax a baax. Ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mohamed Sow, ñu ngi lay biggee bu baax a baax. Papa Malick Faye depuis Kir Diom, ñu ngi lay biggee bu baax a baax, di wax Papa Malick rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam gënal préparé wu, daañu jàkkaarloo ak yow fii nga xam ci moom mooy suñu studio, incha Allah nga wane li ngay def, parce que taalif ngay def, macha Allah. Taalif boobu ngay def, dégg naa ni macha Allah, du ma ne sax dégg naa ni, ndax taxaw naa di la filmer fenn foo xam ci benn programme muy guddi Maam Serigne, nga taalif foofu lu yéeme sax, taalif foofu lu daw yaram, taalif foofu lu neex, lu dëggu, lu islaamé, lu am diine, macha Allah. Ba tax na rek yow tamit dañ lay jaajëfal bu baax a baax. Ki nga xam ci nee naa la moom mooy Serigne Modou Sow, dëkk fii ba nga xam ci moom mooy Lawbe ga, bëgg bokk suñu éléments yi. Yow tamit Serigne Modou, ñu ngi lay jaajëfal baax, di wax rek ni patiente ñu tuuti rek, incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, li ñuy séntu bis bu ñëwee rek, incha Allah di nga ñëw nekk fi nga xam ci moom mooy suñu wet. Ba tax na rek nee naa la DJ Lunar day béggee képp koo xam ci yaa ngi koy béggee fii bu baax a baax. Ñu daal di ñëw rek di bëggee ñi nga xam ci tamit ñoom ñooy suñuy xarit, suñuy am di jàmm, ñoom ñi nga xam ci dañoo baax lool. Ba tax na dem naa la bu fekkee da nga bëgg a suivre ñi nga xam ci ñoom ñooy Géewul Art, del tapé suñu site bi nga xam ci moom mooy Géewul Art, nga touché la cloche de notification. Di béggal rek bi nga xam ci ñoom ñooy waa Guy Gaal, jeunesse Guy Gaal, di béggal ñi nga xam ci ñoom ñooy waa Raay, di béggal waa ci la sama koñ, di béggal waa Gàdd ga, di béggal encore une fois ñi nga xam ci ñoom ñooy waa Torino. Jaajëf nañ leen, sant nañ leen bu baax a baax. Di béggee encore une fois bu baax a baax ñi nga xam ci ne naal moom mooy Yomal Xiyaama ngeen, di leen wax ni demee incha Allah daañu fa jaar, ñu defante yéen benn émission bu baax a baax. Ba tax na rek damay laajte où sont les amoureux, fu ngeen nekkee, fu ngeen féete? Kenn ku ci nekk rek ki nga bëgg jaadi koy jël, taf ko sa côté, taf ko ci sa bokk rek, bu ko defee rek ñu daal di ànd ak yow def ndaaf ne xanaa. Nee naa la maa ngi koy may ki nga xam ci nee naa la moom mooy sama chéri Koko Bane Soda Beye, di sama cousine. Nee naa la dama lay bëggee bu baax a baax, grâce à toi tey yow yaa ma doon naan daaf ne. Nee naa la acca, man ku ma ñaan dédicace rek ma may la ko. Soda, jógal ma xool.
Cette fois j'ai trouvé, je n'ai plus peur d'aimer mon bébé. Dis-moi que tu resteras près de moi, promets-moi. Dis-moi que tu vas m'aimer.
Ana Soda, jógal.
Promets-moi. Dis-moi que je serai la mère de tes enfants, promets-moi. Mon chéri, faut que tu le saches, mon cœur tu le tiens. C'est toi. Sure when I want you to know, c'est bébé ma dis-moi. C'est toi. Bébé, mon c'est unique, chérie, on m'a
Waa di ko jaajëfal bu baax a baax kii nee naa la moom mooy sama chéri Kol di Mariem Ndiaye aussi, maa ngi lay béggee bu baax a baax yàgg daf ne xanaa neex na, yëngatul ma xool ay.
Je te promets.
Ay ndeysaan.
Now I'm a believer. As long as you promise to love me forever. De l'amour de my life, baby, I'm a lover.
Waa di wax rek képp koo xam ci am nga koy béggee, koo xam ci am nga koo xam ci dafa dugg ci sa biir xol bu baax a baax, nga daal di jóg rek ànd ak moom ñu béggee bu baax a baax ki nga xam ci nee na la moom mooy Daphné. Ela Sarr, ana Umu, jógal ma xool. Ay ay booy bi ak garaaw yee ay ndeysaan. Waaye di wax rek ki nga xam ci nee naa la moom mooy sama xarit, sama am di jàmm, sama doomu ndey nga xam ci nee naa la suñu lépp ñoom ñoo ko bokk, muy Babacar Wade. Maa ngi lay béggee bu baax a baax, yow ak sa chéri Koko Dieynaba Sarr, ñoo ngi lay béggee bu baax a baax. Encore une fois nii naa du ma tàyyi mukk benn yoon di béggee ki nga xam ci nag moom mooy sama chéri Koko Tola, ñoo ngi lay béggee bu baax a baax. Chéri Pam Mbodj, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di béggee encore une fois bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Malick Seck Couture, ñoo ngi lay béggee bu baax a baax. Di béggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Belal Pulangari do borom Bel Seno Belal, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Khady Sarr, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Yow Khady Sarr, ku baax nga, ku gore nga, ku tabe nga, ku am diine nga, ku am yitte nga ci doomu islam. Ba tax na rek nee naa la yow Khady, yàlla na la Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Eli Sila, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ki nga xam ci ne nee naa la moom mooy Eli Sila, jaajëf, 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 kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Di kontaan bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Bas Seck, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ak Oumou Sow fii ci Nguma Géewul, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Yow Oumou Sow, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Ak ki nga xam ci nee Naa la moom mooy Khady Dia Gaye, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Bachirou Gaye, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Yow Bachirou, ku baax nga, ku gore nga, ku tabe nga. Ak Nabou Gar, suñu chéri koko, yow ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Yow Nabou, macha Allah, yow da ngaa baax, da ngaa tabe, da ngaa gore. Nabou Gar Gueye, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Malick Seck Couture, encore une fois, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee bu baax a baax Ibra Gueye ak dem fi ba Ndand, di béggee ki nga xam ci nee naa la moom mooy Jekk Jàll, di ko béggee bu baax a baax, artiste comédien bu mag boobu nekk foofu nga xam ci moom mooy Ndande, di béggee bu baax a baax Samba El Hadji Diouf, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Maguette Fall. Yow Maguette Fall, ñun dañ laa mere ndaxte bi ngay def mariage woowoo ñu, defoo ñu dara, mais bañ lay takk rek mënoon nga ñu ko wax, yëgal ñu ko, parce que xam ni ñun ñëpp ñoo bokk yam, ñoo bokk ay benn lañu. Mais tax nag dañuy ñaan Yàlla lii lépp rek jeex, feebar bi nga xam ci moom la suñu borom wàccee fii ci àdduna bi, Yàlla na ko Yàlla saafara ak nu mu gën a gaawee mu saafara ko ci bu baax a baax. Di sàkku ñaan rek bu baax a baax, yéen magu dëkk bi, ñoo ngi leen di ñaan bu baax a baax ngeen dimbali ñu te Yàlla tax rek, tax rek ngeen sànni ñu ñaan yu rëy a rëy. Bu ko defee rek li nga xam ci moom mooy balaa mu daal fi jóge. Ba tax na rek encore une fois damay dem fii ba Italie, di béggee bu baax a baax yéen waa Italie, ku ci mel ni Assane Gaye. Yow à chaque fois da nga ñuy suivre, yow Assane, yow mi nga xam ci yaa ngi dëkk fii nga xam ci moom nee naa la moom mooy Ngewul, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xaw ma Koraan, Koraan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yow Assane Gaye, da ngaa baax, da ngaa gore, da ngaa yaarame, macha Allah. Ba tax na rek nee naa la pour nga gën a am lu baax a baax, da ngay jóge ci célibataire gi, bu ko defee nga daal di ñëw ci les hommes mariés. Ah waaw waaw, ba tax na rek ki nga xam ci sa doomu ndey la, sa xarit la, di Papa Gaye, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ba tax na rek nii laay daal di defante yéen, xanaa neex ak Eddy Kenzo. Àdduna amul solo, nii rek la. Ay waay.
Zungu zungu, living a life. We dey living a life, living a life. I said we dey living a life. Bless touch. God is everything. Kenzo man. God is everything. Yeah. Mukama teyerabira.
Empale zayambala Zigido, obuzina bwakuba Zigido, ghetto youth number one Zigido, the girl dem sugar Zigido, girl dem sugar Zigido, empale zayambala Zigido, obuzina bwakuba Zigido, ghetto youth number one Zigido, the girl dem sugar Zigido, girl dem sugar Simpa ye, simpa ye, zigida kula ye, kula ye, simpa ye, simpa ye.
Okay. Funa kakeka wotulo tugende mu maaso.
Waa jaajëfal waa ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mbacke Dieng. Yow Mbacke, da ngaa baax, da ngaa goxe, da ngaa laabiir, ba tax na rek yow amuñu leen luñ la mën a wax, ndaxte ku baax nga, ku labe nga, ku laabiir nga, parce que suñu studio bi da nga ci jàpp. Nee naa la ñun képp koo xam ci yaa ngi ñuy bëggee, képp koo xam ci yaa ngi ñuy jàppale, képp koo xam ci yaa ngi ànd ak ñun, muy nga ñuy defal suñuy abonné wala nga ñuy may, nga ñuy demande loo di ñu def loolu, tout que ce soit, lépp lu mu mënti doon rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ba tax na rek ki nga xam ci tamit nee naa la ñun duñ ko fàtte mukk, muy Mansour Ndiaye, ndaxte nee naa la bis bu Yàlla sàkk dañ lay tudd suñu plateau. Ba tax na rek nee naa la am nga fi plateau boo xam ci uniquement dañ la ko sacré, yow lañ ko jox, boo nga xam ci yaa nekk suñu sponsor officiel ci plateau boobu. Ba tax na rek muy gindi askan wi ak Alpha Sow, ma koy nuyu de passage ni Alpha, maa ngi lay jaajëfal encore une fois bu baax a baax. Yow Mansour Ndiaye, da ngaa baax, da ngaa gore, di la ñaanal rek, xanaa loolu rek la ñuy feesee di ko def rek, di la ñaanal fu ñu toll nañ lay ñaanal bu baax a baax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla jàppale, lépp loo xam ci say projet la, lépp loo xam ci yaa ngi koy mébét pour def ko, Yàlla na la ko ci Yàlla jàppale ba mu mat sëkk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ba tax na rek nee naa ki nga xam ci nag tamit moom mooy suñu xarit, di suñu yaay, di suñu lépp, Anta Ñang Fall, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Nee naa la yow lépp loo dund rek doyul, dundal ba say sëddi baawaan, dundal ba nga doyal sëkk rek nga daal di mooy loolu. Voilà, ba tax na rek ki nga xam ci tamit nee naa la moom mooy suñu maire adjoint, ñu ngi koy jaajëf. Non, du ma sax commencé ci maire adjoint, damay wax suñu maire Khalifa Dia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sa liggéey bi nga def ci dëkk bi rafet na lool, macha Allah. Tamit di ci jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ci nag moom mooy suñu maire adjoint Abdourahmane Diop. Nee naa la yow mi nga xam ci dañuy wax fu ñu toll naan la yow yaay meexu géewul, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ba tax na rek tamit ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax yéen ñi ngeen xam ci yéen a nekk foofu yëpp di liggéey ci mairie ba, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, liggéey bi rafet na, macha Allah. Di béggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy maire Dial Ndiaye, ñu ngi lay béggee encore une fois bu baax a baax. Di dem fii ba Dakaaru Ndiaye Jal Diop, di béggee sama chéri koko, bébé mon amour Kumba, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la wax nag da ngaa solo lool ci biir xol bi. Ba tax na rek yow Kumba, lépp loo xam ci dund nga ko rek doyul, dundal, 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 dundal ba say seddi baawaan. Ba tax na damay àndaat ak yéen ñu daal di continuer daal di def nii rek, xanaa daal di neexal bagage yi ba mu baax a baax. Merci beaucoup, jaajëf. Nee naa la àdduna amul solo, lépp loo fi gis rek dañ koy rafetal ba mu baax a baax, di jàppalante, di baalante ak di jégalante noonu rek. Bu ko defee rek lépp daal di sotti ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ay waay.
Ana sama gaañi, ay, ana waa Faj Mer? Ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan. Waa di nga may rek waa Faj Mer, li ko commencé ci Ibulaay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Mbay Si, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Cheikh Mbacke Dieng, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ndiaga Ndir, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Galas, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Baye Gueye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ibrahima Gueye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Dem fii ba Touba di bëggee bu baax a baax, nee na la Mbaye Dieng ko nga xam ci moom mooy grand commerçant bu nekk foofu ci Touba, di ko bëggee bu baax a baax. Yow Mbaye, ku baax nga, ku gore nga, ku labir nga. Di bëggee suñu chauffeur yi, ku baax a baax, ku ci mel na Maas, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, yow maçon bi. Di bëggee bu baax a baax ak sa chéri koko nga xam ci ndeysaan foo toll daf may laajte rek, di la wax ne jaajëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Yow Maas, sama xarit, sama am di jàmm, sama doomu ndey, yow mi nga xam ci nee nga dama leen di suivre tuñ toll. Di bëggee encore une fois bu baax a baax Mbida, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee bu baax a baax ki nga xam ne naa la moom mooy Abdou Seck ak képp koo xam ci Diallo Jaxate, ñu ngi lay bëggee encore une fois bu baax a baax. Ki nga xam ci tamit nee naa la moom mooy Tafa, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ousmane Gaye ci biir, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ba tax na képp koo xam ci déggoo sa tur ci foofu noonu, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, te xëy na xam ne xel mi moo ko matewul rek. Ba tax na encore une fois dama leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax rek ni ñun Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, ñu baax rek la ñu booleel. Ba tax na rek dañuy ñëw daal di bëggee encore une fois ak yéen bu baax a baax. Nee naa la ki nga xam ci nag moom mooy sama xarit, sama am di jàmm, sama lépp fu ne, kooku xam ci nag nee naa la moom mooy Alpha Sow. Nee naa la maa ngi lay béggee encore une fois bu baax a baax, di la wax rek maa ngi leen di jox daje fii la ñuy mën a yemante yéen, parce que dinaa la xam temps li ñu am ci temps moo barewul, ndaxte temps yi ndeysaan ñëpp dañuy daw laaxatu, ñëpp dañuy daw parce que daje bi la ñuy bañ. Te ba tax nag may wax rek tamit encore une fois benn message bu leen di lancer rek, di leen wax ni leen li nga xam ci moom mooy tax rek ñu mucc ci feebar bi te Yàlla rek tax, nañu toog suñu biir kër yi bu baax a baax, te suñu njaboot yi sàmmaat leen bu baax a baax. Yow mi nga xam ci xale bi jàngiwul, defu dara, dama la koy ñaana, xëccal sa doom nga teg ko, boo ko tanee tuuti nga jëlaat ay leçons di ko réviser, di ko jàngal tuuti tuuti, xam nga muy gën a xamaat ba ñuy reprendre les études. Bu ñu toog, étudiants yi, étudiantes yi, yéen ñëpp laay wax, bu leen toog, jël leen seen i bagages yi ngeen réviser bu baax a baax. Yéen ñi ngeen xam ci yéen a nekk ci lycée yi, jël leen seen bagage yi ngeen réviser bu baax a baax. Ñi nekk ci collège bi ainsi la ka saag naka noonu, jël leen bagage yi ngeen réviser bu baax a baax. Ba tax rek may waxaat encore une fois, maître, yéen tamit bu leen tàyyi bu baax, xëccaat leen fichier yi ngeen defaraat bu baax a baax. Bu ngeen mën a toog fi ngeen toog sax, ngeen bindal élèves yi ay exercices yoo xam ci da ngeen koy transmettre seen yaay yi par WhatsApp. Bu ko defee ñun ñu koy jëlaat di ko joxaat xale bi, bu ko defee ñu koy jàngat, sa lu baax lay doon. Tey it ma leen koy ñaaxee bu baax a baax. Ku ci mel ni Matar Sall, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Yow xam naa ne maître la boo xam ci bu motivé wu ci li ngay def la, yow ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Maxari Mbeng, ñu baax a baax ngeen, ñu laabir ngeen, ñu fonk li ngeen di liggéey la, ñu fonk seen njàng la nga. Ba tax na dama leen di wax ne leen jël leen seen i quelques exercices, ngeen bind ko tuuti ci seen i WhatsApp, su ko defee ngeen transmettre ko si yaayu xale yi wala paayi xale yi. Bu ko defee ñu mën leen ko joxaat ndànk ndànk, ñuy def ay exercice à la maison ba la ñuy reprendre lépp ci jàmm. Di wax rek ni nañu baalante ak fu ñu mënti toll, nañuy baalante ak. En tout cas man maa ngi baalu ak képp koo xam ci li may def déranger na la, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax. Képp koo xam ci tamit li may def neex na la, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, parce que àdduna moo mel noonu, kenn rek yamal matalewul lépp, ndaxte lépp lu suñu borom def rek dafa am lu ñuy ne àndandoo naan waaw, ñii naan déet. Ba tax na rek kenn ku nekk ci yéen maa ngi lay baalu ak bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek, Yàlla mi nga xam ci moom rek moom moo am, kenn amul ku dul moom, nañu jéggalante, di baalante ak di dimbalante, di yaatalante, di defalante lu baax, di jéggalante. Su ko defee rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam lépp dina baax. Ba tax na rek man du ma tàyyi mukk benn yoon di leen wax ni nañ leen àndandoo jubalewaat xol yi, defaraat jikko yi, raxasaat xol yi, defar ba mu baax a baax, di ñu baalante ak fu ñu toll. Suñu borom day defar lépp lépp. Respecté ñi nga xam ci moom mooy suñu mbokk chrétiens yi, ñoom it ñu respecté ñi nga xam ci ñooy suñu mbokk jullit yi. Su ko defee ku ci nekk ci ñun rek xool sa morom, gës sa morom, ni ko baal ma ax, baal naa la. Ñu dëkkee di wax astaghfirullah fu ñu toll, astaghfirullah fu ñu toll. Yàlla danañu jéggal, jéggal lépp loo xam ci rek luy bon la, lépp loo xam ci luy balaa la nekk ci réew mi, Yàlla dina ko wàcce ci anam ji nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a rafetee ci kàttanu Yàlla. Di dox daje ak yéen ba beneen yoon, di leen tàggale ko ak yéen rek xanaa fii nga xam ci moom mooy Eddy Kenzo, di wax rek ni incha Allah da ngeen retrouver DJ Lunar dans quelques jours. Yi nga xam ci ñoom ñoo fi jàll, dafa amoon nit ñoo xam ci ñoom ñoo ko ñaan, ñoom rek laa ko baaji bexee bégeel noonu doon ci kàttanu Yàlla nga xam. Di wax rek ni beneen yoon day gën a neex, day gën a dàq, xanaa neex.
Muzitipo ngenchuri mukubako chenda.
Waaye di leen jaajëfal rek, di leen wax rek ni bye bye ba beneen yoon, jaa jëf waay, merci.
Asibiri bibi bamba bamba bamba. Yafunamu ekkunje ebyekiyaye.